Sëriñ Cheikh Dieye Mbacke Cheikh Abdoul Ahad, ñoo ngi lay ñaan nga jege si jël kàddu gi ci li nga war a joxe ci ay kàddu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli ala sayyidina, allahumma salli ala xayri xalqik wa anbiyaik wa xayri rusulik wa rahmatika lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Wa baad, fa inna farxatan wa sururan azimayn yusaytiraani al-yawma ala kulli aqtaari qalbi, id ana amthulu amaamakum li arfa'a azka taxiyaati ila janabikum arrafi'. Innahu hada al-yawm yawmun azim, yawm alladi najtami'u fihi li talbiyati hadihi ad-da'wa. Wa inni ara min al-mufid an udhakkir bi ahamiyati in'iqad hadha al-yawm ath-thaqafi ad-dini alladhi da'a ilayhi Zayd Hamza al-Mbaki, alladhi tajma'uni ma'ahu alaqatun 'idda. Amma al-alaqa al-akhawiyya fala yajibu al-khawdu fiha li'annaha alaqatun ya'rifuha al-jami'. Amma al-alaqa allati yajibu dhikruha wa hiya al-alaqa al-wuddiyya allati tarbituna mundu ayami at-tufula ila yawmina hadha. Wa lidha qabiltu lahu hina talaba minni an ulqi kalima tadur hawla hayati shaykhina al-allama ash-shaykh Muhammad Fadil radiyallahu ta'ala anhu. Walakin ayyuha al-jam'u al-karim, uhiitu ila hadratikum ilman bi anni lam u'id nafsi li atahaddatha ilaykum, innama ji'tu li usharikakum bal wa ushatirakum hadha al-yawm ath-thaqafi, wa uhadhirukum bi anni lastu muhadiran mutaxassisan. Kana al-awla li idhan an usharika li axuda minkum la li taaxudu minni. Wa innahu fi hadhihi al-lahza atatarraqu ila al-mawdu' la'alla barakata ash-shaykh al-madhkur salafan tumakkinuni min adaa'i hadhihi al-muhimma allati kulliftu biha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci bis bu tedd bi. Ñu jiit nuyoo bi ñu koy njëkke ci Sëriñ Abdul Fattah ak waa kër Sëriñ Fallu yi fi teew yëpp ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp. Ñu wax ay kàddu yu néew rek ci sëriñ bi. Tuut na lool ci joxe ci di fi jàngale wala ñuy joxe xam-xam ci Sëriñ Fallu, waaye am nañ ci lu ci xam tuuti rek. Cheikh Muhammad Fadal kaana aaliman kabiran yashhadu lahu ahlul ilmi bi dalik. Sëriñ Fallu dafa amoon nekkoon ku am xam-xam. Xam-xam bi nag buñ ko waxee bokkut ak ni ñuy waxee xam-xam ci jamono bi, ndax ñoom boobu jamono yooyu ñu fi nekkoon dafa doon bari xam-xam. Buñ seeree nit xam-xam rek dafa nekk xam-xam bu wér, ndax ñoom dañuy xam lépp lu aju sharia, jàng fànn yu baree bare bare, géeju ci. Bu ñu waxee ne Sëriñ Fallu nekkoon borom xam loolu foofu lañ waxee. Xam-xam itam ñoo ngi koy xamee ci taalif yu bari yi nga xam ne taalif na ko moom Sëriñ Fallu, ak discours yi nga xam ne daana ko labiré jullit yi ak Sénégal yépp ci bisu diine yi daan xew-xew diine yi daan am. Waaye moom doy la wutoon xam-xam bi kese kese, da doon jëfe xam-xam bi. Ci loolu sëriñ bi waxee naan fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani. Xam-xam ak jëfe ko day ñaari gànjar yoo xam ni day jariñ àdduna di jariñ alaxira. Foofu la nekkoon ci wàllu xam-xamam. Dafa nekkoon tam ku nit ku sàmm, nekkoon ku tabe koo xam ne day dimbali ku jege ak ku sori. Dafa bëggoon nit ñëpp di leen labiré koo xam ni seen njariñu àdduna dana ci nekk, seen njariñu ëllëg dana ci nekk, alaxira dana ci nekk, seen diine ak seen àdduna. Dafa nekkoon ku ragal Yàlla, Nekkoon murid saadix bu bëgg Sëriñ Tuubaa, boo xam ni ni mu bëggee sëriñ bi dafa tar ba mëneesu ko wax sax ci ay baat di ko leeral, ndax bëggu bëgg sëriñ bi. Bëggu xam naa ci sama njort mooy tax talib yëpp wala jullit yëpp sax ba bëgg Sëriñ Fallu. Ji jëmmi bëgg ji wax ma nag daa ci waxtaan tuuti rek lu gàtt, ndax nit ñi dañ borom xam ne dana wax ci wàllu bëgg tuuti. Anil Hasan xaala aqwaamun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: ya Muhammad, inna la nuhibbu rabbana, fa anzala hadihi al-aaya: qul in kuntum tuhibbuna llaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Ñun ñu nag bëgg gi bëgg nit ki bu bëggee bëggu jullit yi Yàlla mooy seen topp ndigalu Yàlla li di sàkku ay ngërëmam. Waaye bëgg gi Yàlla bëgg nit ñi nag mooy tagg gi mu leen tagg ci Alxuraan, di leen jox yool, di leen jéggal, di leen jox ay xéwal, di leen defal yërmaane tey ak ëllëg. Ci biir loolu Imaamul Xasaali dafa wax ni képp ku woote ñeent te defoo ñeent, li nga wax amut. Képp ku woote bëgg àjjana te toppoo Yàlla, nee na li nga wax wérut. Mu ne képp ku bëgg yoon bi sallallahu alayhi wa sallam te bëggoo boroom xam-xam yi, bëggoo way ñàkk yi, nee na li nga wax wérut. Mu ne képp ku ragal sawara te bàyyiwoo ay moy, mu ne li nga wax wérut. Mu ne képp ku bëgg Yàlla ba noppi di tawat balaay, nee na li nga wax wérut. Loolu moom ci biir loolu la kenn ko waxoon, Rabi al-Adawi waxoon ni: tahsil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hada la amri fi lqiyaasi badiu, law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhib mutiu. Màndargam sopp nag mooy nga dëppoo ki nga sopp li mu bëgg, li mu nekk, te teet li mu bañ. Ci biir loolu dinaa wax tuuti ci ba day ma dellu ci sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Fadal ku itte woon wàllu mbay la, ba sanc na dëkk yu baree bare bari, waaye nag dëkk yooyu la tax mu sanc ko du dara lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Am na yu ma ci xam ci dëkk yi. Dëkk bu ñuy wax Ndindi, 1913 la ko sanc. Am na bu ñuy wax Bogorel, 1914 la ko sanc. Am na bu ñuy wax Xaayaan, mi ngi ko sanc 1938. Am na bu ñuy wax Touba Mirina, mi ngi ko sanc 1948. Am na bu ñuy wax Naylu Maram, mi ngi ko sanc 1952. Am na fu ñuy wax Aliya, mi ngi ko sanc 1950. Am na fu ñuy wax Touba Bogo, mi ngi ko sanc 1962. Am na fu ñuy wax Madina Mbooba bi nga xam ni fa la xalifa Sëriñ Fall bi nekk léegi, fa la liggéey. Yàlla na Yàlla guddal fanam moom xalifa boobu ak mboolem ay mbokkam yu góor yi jigéen ñëpp. Atalla umrahu wa umra jami ixwatihi wa axawatihi, hum jamihun abtal yuhibbuna Seex al Xadim wa yuhibbuna al amal duna shakk, zalika min biduni shakk mimma yadfahu al muridiyya ila al amam. Waa Kër Sëriñ Fall yëpp war Yàlla ay jàmbaar leen, ñu bëgg Sëriñ Tuubaa leen, ñu bëgg liggéey leen, te loolu mooy li nga xam ni day tax yoonu murid jëm ci kanam. Li ma war na njëkkee ma te mujjee ko mooy doon wax rek ci Sëriñ Fallu fi mu gane àdduna. Mi nga gane àdduna ci Kazu Rajab Daru Salaam 1305 ci hijri bi, mu dëppoo 1887 wala 1888. Mi nekk xalifa le 13 juillet 1945. Mooy ki nga xam ni ci xilaafaam ci la jumaa yi Tuubaa taxawe, ci la noppee, moo ko doon jiite, nekk imam bi. Mi ngi nekkoon ci ñu ngi julli jumaa ji 1963, fi la des nekk imam bi ba ni mu fi làqoo. Moom Sëriñ Fallu mi ngi làqu le 6 août 1968. Ab dundam kon mu dund lu toll ci 83 at. Demoon na Màkka tam ci 1938. Kon muy koo xam ni bi fi àdduna tukki du ni murid du deñ di ko bëgg, ndax njariñam ak bëggam Sëriñ Tuubaa Ni ma ko bëggoon yaatale, xëy na waxtu wi demeewul noonu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm ci barke Sëriñ Abdou Fatah.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Kàddu gi leer na lool te am na solo, xóot na lool itam, yitteel na lool itam mbooloo mi. Mel na ni ba tax na ñoo ngi ñaan sunu boroom dimbale ñépp rek ci dégg ak topp. Ginnaaw sëriñ Cheikh Dieye Abdoul Ahad, ñoo ngi jox mbokk mi sëriñ Ahmadou Rufaa yi ci ndigalu sëriñ Abdou Fatah ci moom sëriñ Fallou Mbacké moo war a jël kàddu gi, ñu may ko tuuti ak dégg ak teewlu. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa xamdih, wassalaatu wassalaamu ala nabiyi sayidina Muhammadin wa alih. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalibe yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah moom Alxaaji Muhammadul Fadal, mi ngi ni toog ak ñi nga xam ne ñépp ñoom la àndal jóge Tuuba, ak ñi nga xam ne dañu ko fee dégg muy seen wëllëre di mbokk, ñu fekk si ko ci bis bi nga xam ne Sëriñ Hamzatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke moo ko taxawal, tudde ko Alxaaji Muhammadul Fadal. Bala ma yónni jottali kàddu yi ma yónni nag, ma ñaan yi may bëgg a wax kenn bañ a ree, ndax lu mel ne la daloon ñaari cuuci ganaar muy tiit ak rët dal na ma tey, ndax ñoom ñaar ganaar yàlla yi nag laa wax, ganaar yi nga xam yàlla leen defaral boppam, bu ñu xëyee di kunkuni di wut luñ mos, dañu ko def ba seen jox ya fees dell, te ñaare lu baj lu suur rek bajantu ñaare. Ñuy cëpp cëppi nag ñoom ñaar di léewtoo ak a roofoo ba yàgg ñu ànd tartari daanu fi barab, ba ñu geesoo gis muy siiru moo xam ne ay fani fana ngi ni yoo xam ne mësut dugub. Ñu xool ko muy moom, mu xool leen ñuy ñoom, kenn ku ci nekk raay ak ndong, mu daal leen di fa xasal li leen taxoon akus néew ci suuf ak benn benn kawaram ya, ne leen mbaa kenn gaañu wut rek. Ñu ne ko kenn gaañu wut de, waaye soo nu bàyyee ñu demit nu sant de. Tiitaange jojee daleen ñooñee dal na ma tey, ndax diggante bi nga xam ne ci la ñu ma dugal moo demee noonu. Ku ca xam dara rek loolu dana la dal. Sëriñ Abdul Fattah nag bi muy ñëw mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk Alhaji Muhammadul Fadal, ñi mu fekk ci réew mi te jot gi may leen ko, ñi ngi ni ànd ak moom. Waaye ñi nga xam ne itam dañoo ñëwal seen bopp wala ñu ñëwaloon leen ci Alhaji Muhammadul Fadal jox leen ko, ñoom itam ku ci ñëwut it am nañu ko fi nekkal. Li ma bëgg a wax daal mooy mbooloo mu takku kaar kaar la àndal ngir wuy si bis bi nga xam ne dañu ko tudde Cheikh Mouhamadul Fadal. Mi ngi jaarale ay nuyoom ak i cantam nag ci Sëriñ Hamza, mu jottalil ko ko ñi nga xam ne ñëpp ñoo ci war a jot, di ñaan Yàlla bés bi suñu boroom def ci barke te àggale ci yéen yi nga xam ne am nañu ko ci. Sëriñ Abdul Fattah nag nee na dafa ñëw ci turu kilifaam Alxaaji Abul Baraka, ñu koy wax Sëriñ Abo, te jamono yii mu nekk ci yitte yoo xam ne lépp ci sëriñ bi rekk la jëm. Te mag nee na woon lu baax kum tee def lu baax lépp mën naa baax. Sëñ Abdou Fatah nag nee na moo ñëwal sëñ Abo, waaye sëñ Abo yu mel nii su ci yónnee itam la daloon genn góor moo ko cay dal. Ana lu Cheikh Mamadou Fadal jëfandikoo ci wàllu fendi googee ak lu ci Sëñ Abdou Lahad jëfandikoo, dama koy tënk rek ci lu gàtt. Moo di defar nit gi sëñ bi doon waxtaane léegi, Sëriñ Jaxate, professeur Jaxate. Ba ca jëkk dogu gi Sëriñ Fallu am mooy ba Sëriñ Touba santaane tabax jumaay Touba ji nga xam ne ñi ngi koy tabaxaat, ñi ngi ciy defaat, yàlla na ko yàlla àggale te ñu fekke ko te weesu ko. Ba Sëriñ Touba wax ca lam ca wax, Sëriñ Fallu, Sëriñ Touba da ko déggloo. Nekk te jumaa ji li ci Sëriñ Touba doon wax da cee bëggoon a jaare defar Touba. Ndax ci tënk jumaa ji moo tax Touba am ndox mu ñuy naan te duñ ko fay. Ndax bi mu noppee Sëriñ Fallu dane Senghor, jumaa kat balañ caa dem ndox moo la ca yóbbu. Senghor na ko nañ wut ndox, daal di gas ab forage. Sëñ Fallu ne ko goj ak baag nag boroom kër a koy jënd teg ci ëtt bi, ku bëgg a rooti fab dem wékk root dellu si bàyyil fa keneen. Waaye Touba moo jumaa ji moo tax Touba am aw yoon. Ndax Sëñ Fallu dana Senghor duñ julli si kat ci jumaa ji di jaar ci pënd bu metti bi ak yooni suuf yi, buñ ñëwee kenn du leen xàmmee te jumaa daa laaj waajtaay. Moo tax yoon yi dem Touba jóge fu nekk ci xibla yi. Waaye Touba jumaa ji moo tax mu nekk pôle de développement bii mu nekk tey, nga xam ne kenn xamul ñaata ci ay bagage mooy wàcc fii ci Ndakaaru di dem Touba, ba waa Ndakaaru di ko topp di ko jëlee si Touba di ko indiwaat Ndakaaru. Waaye jumaa ji moo tax Touba am ay làmp, ndax daf ko ne jumaa kat ju toll nii ñu def ci alal ji kenn du ci taal ay fatafoor ak ay lampi tampet, ndax waa Ndakaaru dañoo gën a yey waa Touba ci courant boobee ñuy taal. Mu ne ko déedéet, mu ne ko acca na daal di ñëw Touba, mu daal di ñëw Touba. Ci gàttal loola positif boobee Sëriñ Touba digle woon ci jumaa ji ba digge ci lam ci digge, dogu googu toll noonu ak fenn gu toll noonu Sëriñ Fallu jëfandikoo na ko ci ba Touba doon ab dëkk bu taxaw, ami làmp, am ay mbedd, amum ndox. Waaye bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee daf ca dugal loxoom wane ca loo xam ne lii lu làqu woon la, waaye ku ci nekk ak wàllam. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee daf ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ne tekk. Ku ko mësan dégg, moo xam yaa ngi ci réew mi wala nga nekk bitim réew, danga naan tekk ba xam li ñuy wax ci yow la jëmam déet. Su fekkee ci yow la jëm, da ngay daal di sàkk pexe génn dëkk ba bala laa gaayee sàkkal pexe. Dama ne woon bu kenn ree nag. Mu daan ne maam da dem na, bàyyee fi nekk. Lii may wax nag du samay wax, Sëñ Abdou Fatah mais moo ma ko wax. Génn góor nee na woon ku ñëw fii nga may fekk, du ma fi jóge te nangam amut, du ma déranger. Ka doon jot ne nee du fi jóge, mu ne ko waxal li ma wax, fa inna lantanoora bu jotuleetut lam taut lantanoor. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee daf ne bàyyi maam dem na, bàyyee fi nekk. Kooka oto la fu ko neex jaar, oto day jaar ci tëli di jaar ci suuf, am na oto yu jaar ci ndox sax, ndox mu yam fi mu ne nii. Waaye nee na moom saxaar la, ci yoon rek lay jaar. Dal ne day tere ci Touba nangam ak nangam, lim ko mu ne gañ. Bari na ca Touba ku am 30 at te am na paquet yoo xam ne soo ko wanee day defe ne laj ko la ca nekkoon. Soo ko wanee yenn biteel yi day jàpp ne xëy na Lu ñu doon tereele waa màggal gi moo ca nekkoon. Xàmme wuñ biteel yi, xàmme wuñ paquet yi, te Sëñ Abdou Lahad tax. Bu Sëñ Fallu taxawalee ba def Tuuba muy ëpp dëkk it, Sëñ Abdou Lahad liggéey na ci nit ñi loo xam ne lii sakkanal na seeni jiba, ndax bu dul woon ak moom mën nañuy faju rek di wéy, di ñàkk alal, di ñàkk ay nit. Waaye moo ne nangam ak nangam, sama bakkan bii laa ci teg, te bala caa teg bakkanam ya nag bakkan yu bari dana dem. Loola gis nañ ko. Mu mel na ñoom ñaar, Sëñ Abdou Fatah nee na la daloon génn góor rek moo leen dal ci liggéeyal lislaam ak wane Serigne Touba ca nañ ko nit ña mën a dégge ba jariñu ca. Daa amoon génn góor goo xam ne daa bëggoon laax lool, bëgg laa xam nga moo ko tax a tux, ndax day def saa buy ràcc ba war a sef gan ne salaamualeykum, mu daal koy dugal ci ron lal gi. Ba yàgg mu ne bii dëkk, dëkk boo xam ne bala ñoo nuyoo rek dangaa taaj ndab di ràcc. Te laa xob ràcc dëgg bu ñu ko ràccee mën na ne sàng taxaw fa lu yàgg, waaye góor gi da koy dugal ci ron lal ba yàgg mu ne xajatuma fi, dal di génn. Yàlla mayoon na ko barke ci àll bi, sanc ab dëkk. Te loolu alxuraan la. Alxuraan nee na bu ëllëgee dana am ñoo xam ne Yàlla da leen di laaj lu leen tee woon a jaamu Yàlla. Ñu ne ko foofa daal dañ ma faa bundu xataaloon. Mu ne foofa rek a fi newoon ci kaw suuf si, loolu tee woon a tuxu. Góor gi nag daal di jëfandikoo aaye boobee fopp foo xam ne fii nar nañ koo xaaraan ci laa xam bi mu tuxoo fa. Bay sàq yi ne gàññ, muy sembulu sembu, nit ñi sembu ba yor yor tànk. Góor gi ràcc laa xam ba nànk, taaj ko ci ron ak fuddan, garabu fuddan akuk déem, ñu seq ko ñoom ñaar, sedd guy, muy ràcc. Léeg-léeg mu yëngal sow mi, xol bi sedd, mu muuñ. Coowul simb sembkat yi nag tax kéwal yeewu daw romb sembkat yi, ñu topp ca. Mu tëb ñag bi ñëw fekk fi góor gi ràcca laax bi, mu ne ca naaj jog gi wëy. Góor gi jóg wax ca kaw mel ni kuy nodd ni muy def, di woo way juróom wu fa jóge bu yàgg. Ñëpp daje ne góor gi lu mu ne loole kookee daw laa bëgg ngeen jàppal ma ko, te bu leen def lenn lu may jàpp andi. Koo xam ne sama mbégte sa mbégte la daal, jàppal yët ma. Ñu topp ko fas yi ba jàpp ko, leewu ko indi. Biñ ko indee mu xool tànk yi ba gis ci bi laax bi taxoon, mu raxas ko ba mu set wecc, mu mar ko sànni ko ne bàyyi leen ko mu dem, man seen yàquk laax gi nekkuma ci. Sëñ Abdul Fatah nag nee na sëñ Fallu bi mu yoree Tuubaa ak bi ko sëñ Abdou Lahad yoree noonu lañ doon doxe. Lépp loo xam ne daa dox jëm si ci Sëriñ Tuubaa, jëm si ci lislaam, doxin woowee lañ cay def ba Yàlla may leen ca lam leen ca may. Yàlla na leen Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke.